À l'âge de 92 musuma def jugement. Defuma dara loo xam ne rek tey dama koy def sama waajur bu góor di ko gis di am lu ma naqari. Man dawuma dara. Àdduna nit ëpp ma ci fit, kenn ëpp ma fit. Waaye sama waajur bu góor damaa bëgg ma teralee ko dund ak gudd fan ak wér yaram, jënd ko piliyaan mu tëdd, xam ni doom te teggil na ko coono, ndax toll na fi ñu koy teggilee coono. Mais duma def lu ñàkk fayda, duma wax lu ñàkk fayda. Sama yaay duma ko dugal ci daraay manqué. Sama yaay chaque jour bu Yàlla sàkk bu nekkee ci direct bi dama koy woom en tant que doom ak yaay, di ko naan yaay defal lii, defal lii, defal lii, parce que xam nga lu tax bugguma gàcce. Man bugguma gàcce, maa nekk doom joo xam ne bugguma gàcce. Man amul ku toog samay mbokk te ñaanaloom, mais damaa am loo xam ne daf ma naqari. Lii daf ma naqari de. Xam nga lu tax ma naqari ma? Nit ku yëgul tinu. Man li ma dugal Chine ci heure bu ma ñaanee visa duñ ma rejeté, dañ may tamponeel parce que dama fay dugal xaalis di jënd sama bagage, xaalis di jënd sama bagage, te maa ngi commencé woon li may jaay ci jëm boppam di ko dugale Siin, musuma ko xeeb. Te waa Siin xeebaluñ ma ko. Chinois yi sax nga nekk Siin dañ maa jox bopp, parce que su ma demee xaas bari laay wàññil jox leen ko. Ñoom ku leen di jox xaas ñooy seen mbokk. Dañ may commandé lekk, commandé ma lépp. Bañ na ko ba bu ma ñëwee dañ ma naan big boss, ma ne leen du ma boss, yéenay boss, yéen ñiy gàddu xaalisu jàmbur. Parce que liñ leen di versé fii si seen dëkk bi kenn xamul lu mu toll. Ma dem ba am affinité boobu ci Chinois yi. Dubaay fii ma nekk fu ma romb Maam Ndiaye Savon, parce que jàmm laa séq ñëpp fa laay dem. Mais am na loo xam ni dafa ñaaw, ñaaw na. Xam nga ni lii bu tombé woon ak réew mi changé wut, bu tombé woon ni réew mi changé wul, damay taf sa photo, taf seen waa kër ñëpp xàmme la, ma joxe seen numéro. Mais comme réew mi dafa changé te man li ma waxoon rek laay xaar, bëgguma loi topp ma ci dara. Diffamation la ñuy bañ, duma ko def. Lu ñaaw duma ko def, duma wax nit lu ñaaw, duma wax te soo ma defee lu ma mënta def dama koy dem ma lijjanti ko, yóbbu ko plainte. Allo soxna si, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Waa léegi jox ma ko ma def ko main libre mu de waa TikTok bi dégg ko. Soxna si ñu ngi lay déglu bu baax.
Nee na.
Non, maa ngi koy déglu, na wax. Waxal, maa ngi lay déglu.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw soxna si, naa def?
Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Bu baax.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Yow lañ téye sa doom.
Waaw.
Léegi sama direct, man damay direct, mais dama la def main libre pour nit ñi déglu, comme yow lañ téye sa doom te suba nee la bu la joxul, buñ ko joxul xaas bi dañ koy defeere. Donc li ma bañ mooy ku fi tudd turu jàmbur ak loolu. Expliquer problème bi nu mu demee.
Waaw, ko waaji daal daa ñëw. Ne ko dama lay lijjantil aide pour nga faju. Léegi nag ba mu ko joxee xaalis bi, mu daal di ñëw, waaye ba ñu xam ne jox nañ ko xale bi, mu daal di récupéré ko ci moom. Daal di dem. Léegi nag mu ne ñooñu moom la ñuy jox xaalis bi. Ñooñu nag ne xaaral ma dem indi, bañ ko jàppee nag mu ne xaaral ma dem indi ji xaalis bi.
Waaw.
Léegi nag sama doom ne ko waa xaaral, bàyyi leen ko mu dem jëli xaalis bi. Ñu ne ko dee bu mu dem daal.
Waaw.
Léegi mu ne leen ndax wóolu naa ko, ndax sama rakk la. Bàyyi leen ko rek mu dem. Après ci la ne man damaa joxoon Maam Ndiaye pour mu jëndal may bagage. Bu ñëwee ma delloo, ma joxaat la, ma delloo la ko daal. 950, waaw. 950. Daal di dem, ndek man la jaaree daal di daw. Ñu ñëw nag jël xale bi ne ko kee tànk ñëwul.
Waa léegi déglul. Man donc li ngeen ma man li vocal bi ma déglu ak li nga wax ni du benn. Man ki ma vocal dafa ma ne ma dafa déglu naa vocalam, nee na dañoo dafa xale bi dafa feebar, ñu ketal ko. Biñ ko ketalee ba pare, mu ñëw daal di yëkkati 200 000 jox ko, ne ko demal nga faju ji. Mu daal di jël 1 million 800 yi dem yóbbu ko. Léegi bi mu ko yóbboo ñu jàpp xale bi, bi ñu ko jàppee police mu taxaw. Léegi ñu woo ki doon ko ketal, ñu laaj ko xaalis bi. Mu daal ne Maam Ndiaye Savon laa lebal xaalis bi, mu dem tukki.
Xaalis bi.
Lu leer laa bëgg.
Xaalis bi pour mu jëndal ma marchandise.
Kon ki expliqué moom li mu expliqué dafa juum.
Moom dafa ne Maam Ndiaye Savon laa lebal.
Maam Ndiaye laa jox xaalis mu jëndal ma marchandise. Bu ñëwee ma jaay marchandise bi delloo la.
Waa léegi kooku noonu ne Maam Ndiaye laa jox xaas bi, anamu?
Dañ ko gis, dafa moom moo daw, moo tax ñu jàpp xale bi jigéen bi.
Léegi xale bu jigéen bi suba lan lañ ko wax?
Jigéen bi day nàmpal, day nàmpal ah.
Lan lañ ko wax police?
Ah, dañ ko ne bu génnewul xaalis bi suba suba tey dañ ko ñaanal njekk, mais dañ ko doon defee rek.
Léegi ki jël xaalis bi moom anamu?
Ki jël xaalis bi moom moo daw.
Moom kees la dëkk.
Kenn gis ko. Kees la dëkk, waaw.
Moom góor la wala jigéen?
Góor la.
Góor la.
Waaw, góor la, waaw.
Léegi gëm ngeen ni man joxuma xaalis bi?
Ah, lu tax ba gëmuñu la? Gëm nañ la kay.
Xam ngeen ni man xawma sax ku dëkk kees, man kees sax duma fa ñëw. Man kees ñetti yoon laa ko mës a teg sama tànk.
Dëgg la.
Ndax dégg naa yéen même bi ñu taxawee ne leen carrément Maam Ndiaye la jox xaalis, yéen da ngeen a taxaw ni carrément Maam Ndiaye soxlawul xaalis boobu.
Waaw.
Léegi nag moom laa doon leeral ci internet bi, parce que xam nga waxu internet, man ci internet bi laa nekk te waxu internet la te problème laay bañ.
Waaw, day leer.
Man duma leb sax banque bay leb nit.
Dëgg.
Moom kooku li mu wax noonu waxul dëgg. Man gisuma xaalis.
Waxul la da koo leb de.
Waaw.
Dalaa jox. Dalaa jox pour nga dem jëndal ko marchandise, bu ñëwee jaay ko delloo ko xale bi. Ñu jàpp xale bi moom mu daw.
Kon baax na. Kon baax na, léegi leeral comme waaw, léegi man comme leeral naa ko rek, man déjà nañ ma ci génne parce que sama yoon nekk.
Xam na ni yow jëloo. Xam na ni yow joxu la ko ndax yow ku jub nga. Mais ñun dañoo bëgg nga jàppaleen ñu xale bi pour mu génn, xale bi dafa yor doom ji nàmp. Waaw.
Loolu moom soxna si boo bëggee dégg dëgg, loolu moom mënuma ci dara.
Waaw.
Xam nga lu tax mënuma ci dara? Déjà man dañ maa tuumaal. Su ma demee naan damay dimbali xale bi pour mu génn, dinañ ne kon Maam Ndiaye Savon li ñu ko tuumaal dëgg la.
Dëgg la.
Man déjà tooñ nañ ma ba ci kanamu Yàlla, parce que nit ku yëgul tinul ñu ñëw ne la carrément yow lañ jox xaalis, kooku tooñ nañ ko déjà, ndax man duma leb sax bay leb xale bu commerce bu ndaw wala ku mooy jox bagage. Yaa ngi dégg, bu doon problème boo xam ne la tey dañ maa jot, waruñu ma ci tudd. Yaa ngi dégg, bu doon problème la boo xam ne tey dangaa taxaw ci internet bi ñu woo ma ci secret ne ma kat diw dafa def li, mën naa ko defal aide, mais du ma def dara.
Waaw.
Parce que xam nga tax su ma ci defee dara dinañ na kon Maam Ndiaye Savon liñ ko doon takkal dëgg la.
Dëgg la.
Ndax ku ñuy jiiñ dëmm doo soccoo yeeru liir.
Waaw, loolu de am na moom. Loolu moom
Léegi nag moom li ma ci man, li ma ci mën ba di ci mën mooy leeral naa ni man xaw ma xale bi, leeral naa ni man gisuma xaalis, xaw ma ku dëkk kees.
Dëgg la.
Loolu rek laa am ci lu may leeral. Mais man donc ay pour xale bi génn ak affaire yooyu, loolu moom ah sama yoon nekk te man su ma ñëwee man dinaa def sama plainte.
Waaw.
Parce que li mu def nii.
Waaw.
Yàq deru doomu aadama la, parce que daf ma bëggoon a yàq.
Yow kay dañ laa foog la waaye sa yoon nekku ci, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw kay. Baax na, kon maa ngi lay jaajëfal bu baax. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Wax fa dëgg Yàlla, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Imaginel tey man mi ñu jiñ ma lii, ma toog di dimbali sa doom, ñu ne maam ja ku ñuy jiñ dëmm di nga soccoo yeeru liir. Bu doon problème bi demul ci internet bi, ah tey li tax ma taal sama live maa ko xam, ndax tey wax ja ma ngay toj kees, kees a ngay di kees a ngi toj, ndax ñi ngi naan Maam Ndiaye Savon ko li mu dem voyage yëpp xaalisu jàmbur la voyagé. Ñi xamul ñoom laay waxat. Léegi yow imaginel man ñu ne man lañ jox xaalis bi, léegi man ma taxaw ci internet bi wala ma jël sama alal, man am naa yërmande goo xam ne mën naa koo fayal, waaye duma ko fayal. Xam nga lu tax duma ko fayal? Man su ma ko fayalee, ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yeelu liir, duma fay, duma ko fay. Parce que tey su ma ko fayee sax nit ñi dinañ ma jéppi, te su ma demee man dinaa porter plainte xale bu jigéen bi. Man kooku dama koy porter plainte. Soo waree porter plainte, bul def diffamation, doo tudd tur, doo tugg lu sa yoon nekkul, doo man déjà déggoo li ma leen wax. Àdduna juróom-ñaar maa ci gën a jub. Man lu loi di tere duma ko def. Damaa def vidéo ni ko commissaire mu ne ma ah, ma ne ko di nga ma yéex a entendre, ma procureur di nga ma yéex a woo, parce que xam nga lu tax li ñuy tere ci réew mi duma ko def. Ku ma tooñ damay dem ma porter la plainte. Boo gisee ma taal sama live di wax, sama paneer bii laa am te Cees a ngi toj, ñëpp a ngi yuuxu. Tey boo génnul leeral ko nii dañ naan carrément.
Kon kii li ñuy wax dëgg la, parce que mi ngi ne patt pattaaral. Bu doon tey jamono joo xam ni tey nit dalay tooñ, nga taf photoom, taf numéroom, taf léppam, taxaw wax, bu boobaa yow yaay nekk ci, bu boobaa dara du la ci sikk. Mais comme réew mi dafa changé, du ma la taf, du ma tudd sa tur, du ma def diffamation. Ba ñaa ko ba kii bi ma koy woo, yaay xale bu jigéen, dama ne ko ah, mu ne maa, ma ne ko dama laa def main libre, bul tudd turu kenn, parce que bëgg naa man su ma taxawee ba porter la plainte, man suñu taxawee doone carrément ba mu laay fee daa tudd sama tur wala mu def ma diffamation. Non, non, man du ma def loolu. Mais nag dañuy waxtaan entre nous. Sénégal kan mooy mucc? Nee leen ma Mame Ndiaye Savon, Sénégal kii mooy mucc? Sénégal kan mooy mucc? Imaginel mag moo xam ne man damaa doxo doxo dox ba sama tëstanu tànk bi léegi ci kanam la ñëw. Damaa doxo doxo dox ba sama tëstanu tànk bi ci kanam la ñëw. Ba pare boo leen ma gisee Sénégal 1 mètre la woon, léegi 50 laa, damaa gën a gàtt. Damaa yenu ay bagage ak yenu bagage ba sama yaram bi coono moo ci nekk. Damay dem rek continuer, damay dem rek continuer liggéey. Waaye imagine kees di toj. Man déjà kees, lu jëm ci kees sax bokkatul sama initiative, sama initiative la ñu wax. Yow doomu keesañ ci internet bi duulaloo ko. Doomu waa xaw ma otoraay jekkooti na àllum kaay garab gi ne gaañ ñi suuf ci jalaañoo tey ñu jalaañoo bi laa bi ñuy jalaañoo benn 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 dëkk ñaari gaar duulaloo leen. Léegi nag yéen laay laaj, man sama bayre bi bayre la wala wéet daw? Man damay laaj ndax lii bayre mën na koo wees. Te barki Seydina Mohamed, bu ma leen waxee benn affaire, xam nga gàllaaj boo ko defee, soo ko miimee gàllaaj bi day toj. Bu fekkee ni man nii ma mel bayre la, wala damaa takk daraay bayre, wala ma sangoo daraay bayre, yàlla na ma Yàlla toroxal, yàlla na toj tay. Pour te dire du de bayre, man damay toog ba ci yàgg sax ma ne papa tee ngaa ñépp, ndax nee nañ bayre bàyyi ju ree la, te dangay ree ci man rek. Te ndeysaan xoolal léegi nii sam papa laa demoon jëndali ji lu mu sol ci julli gi. Ma nar koo jëndal jasneer, xam ni jasneer dafa tàng te mag la, ma dem jëndali ko ay yére naar yu rafet yu ñu ñaw fii, yu coton yu ñu ñor laa jëndal sama yeb sama papa. Ma jënd ko ci ñaar, dina ko ñaari dàll, ñaari koppati, dina ko lu muy jullee, sijaada jullikaay ak lu muy wérdee pour tabaski bi, incha Allahu rabbi. Man damay jékki-jékki saa ne sama papa ñebal, ndax nee nañu bayre bàyyi ju ree la, dama bëgg nga ñepp, ndax bayre mënatul weesu. Waaye dama lay laaj, doomu Cees a ngi ci internet bi duulaloo ko, doomu Cees a ngi direct 24 heures duulaloo ko, mi ngi ŋàppeeku 24 heures ni Maam Njaay duulaloo ko. Yow nga dëpp kees jaar jam ñaajo, romb nu jas, romb terrain bu kii bi nu mu tudd arena ba, romb arena ba, romb sukk sim, romb lépp, ñëw ba ci booy town nga di ko duulal. Yow booy xanaa xamoo yow booy duulal da ngay duulal koo xam ne dafa muuma. Man dèjà damaa mën a wax, yow boo ma duulalee say duul du teer. Ah, mag muy gàddu suturaasum yàllaam rek toog di liggéey liggéeyam. Bañ na ko ba jamono ji bañ coow a tax ma wut samay pyjama. Pyjama laay sol, ndax xam naa ni pyjama boo ko solee amul benn duul buñ la war a duulal, ndax duñ ne paccal na weene def na li sama lépp a maase. Ma sol sama pyjama def ci sama tubay, ndax bañ ay wax lépp traversé yoo xam ne otoraay mën na cee jaar. Yow nga ne dèjà duulaloo waa Thiès, Mame Ndiaye Savon ngay duulal. Duulal nga koo xam ne ay waxam du ko darmi jarmee. Samay wax day leer naññ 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 naññ. Yow dèjà bi ngay wax sax say mbokk mënoon nañ la ne ah seetal keneen waay, seetal keneen waay, kii ngay jox, ah kii ngay jox, nuñ koy waxatee avance, yaa ngi jox ku mën a def avance. Ah man bañ na ko ba kuy jënd en gros dama la naan hee nga ne maa ma ne la teel sa xaalis. Man sama en gros yi amul kenn ku ma ci dugalal 200 000 en gros, amul ku ma dugalal 200 000 ba di ma dugalal 850 000 wala 1 million 800, aw ma ko. Nga duulal ma duul bu rëy bii. Cees dégg naa ma ngay toj, ñëpp a ngay pëllaxoo, garab yaa ngay naaw, ñëpp a ngay jaddi jaddi, ñëpp kenn toogatul, kenn taxawtul, ñëpp naan Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon. Dégg naa nag moo tax chaque jour rek nit amal amal way wu rafet. Dégg naa ñëpp ne Mame Ndiaye Savon daa faale loolu. Am na ci koo xam ne nee na Mame Ndiaye Savon xanaa gisoo leen jaara bakkanam bi juróom benn bul la ci def, juróom benn bul bu ci nekk mi ngi jar 500 000. Ah kii day fenal Mame Ndiaye Savon. Sama noon ya nekk Cees nit ñi naan moom la ko jox, moom la jënd jee bagage, ma nga ne le pyjama la sol, ma nga sol pyjama rek daal di tëdd. Ñi naan moo boo gisee lo ma ngay sañse, sol na ci korop tap, sol na ci lii. Ay waay yow tooñ nga ma.
Yow tooñ nga ma déjà, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Kii seen waa kër yaa nga dajaloo jooy ba banku, ndax suba bu yóbbul xaas bi ci kàttanu Yàlla garde à vue la jëm. Nga taxaw ni carrément Mame Ndiaye Savon laa jox xaas ba pare. Pendo gis gën a neex naan ko yow mère xamoo ki ngay waxal. Ah Pendo naan ko mère man la Pendo, nga ne Mame Ndiaye lañ jox xaas. Mère yow Mame Ndiaye nga Dubaay di naan si benn si rek 500 000 lay jar, nga ne Mame Ndiaye la jox xaas bi. Non, bàyyi ma contact leen yéen ak Mame Ndiaye. Mais Mame Ndiaye Savon delul xaalis bi. Déjà Pendo gis mi ngeen woo rek moom balaa ngeen wax ak moom setal na ma, parce que donc li ngay wane chaque jour na doon lu rafet. Pendo ne ko man taluma ay wax jamono ji, billaahi wallaahi taluma ay wax, bàyyi rek ma woo Maam Ndiaye ngeen déggante. Mais bi naan Maam Ndiaye dimbali ñu ngir Yàlla, Maam Ndiaye lii, Maam Ndiaye la. Ma ne ko mais damay taal live, mu naan déet man ragal, ma ragal live, parce que live kenn ñemewu ko. Déjà man nii tey dama ngar sama yaram, parce que tey dama am lu ma lekk mu allergie ba gis ngeen sama loos bi damay wokkatu sama kanam gi lépp dafa am lémb li ma doon lekk. Xam nga damay lekk Dubaay, damaa lekkal lekkal lekk, xam nga laa lekkagul nit muy dem rek ma baxal yey. Lu ne laay lekk, lu ne laay découvrir, lu ma gis rek, parce que Dubaay dafa bëri lekk, ay fruits lépp maa ngi koy njar di lekk lépp, ay jus lu ne ma naan. Am lu ma lekk démb mu allergie ma, ma yokkatu tey sama loos bi gis ngeen ni mu mel, gis ngeen sama fii, gis ngeen sama nii yëpp dafa allergie. Tey ma sangu ba set dugg ci sama pyjama bi, jaa ngi dégg ma ne tey sama pyjama bi duma ko direct, parce que pyjama bi déjà dafa rafet, gis ngeen dafa rafet. Ma ne leen tey pyjama bi duma ko direct, tey moom aw ma envie direct, damay tëdd sama benn place. Mais nga génn loo ma déjà verte bi ma sol la couleuru l'islam la, nga génn loo ma. Tooñ nga ma, tooñ nga ma, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla, tooñ nga ma. Man xam naa ni sax man bu ñu demoon ni sama yaay Maam Ndiaye moo lépp, bir na ma ni sama yaay dina taxaw kàbbar leen ñeenti kàbbar ne leen Maam Ndiaye Savon du lépp. Nga naan Maam Ndiaye laa jox mu jënd bagage ba pare. Mère bi ma njëkk a vocal boo ma njëkk a tiital, Maam Ndiaye kii nee na yow la jox xaas, moo tax ma ne ko mère kii li ma expliqué ak yow li ma expliqué du benn de, ñaari explication moo am. Parce que kii vocal ma ngi nii sama téléphone, mais du ma teg vocalu jàmbur, man du ma def diffamation. Yaa ngi dégg, daf ma ne Maam Ndiaye dafa am ku ñu jàpp fii, keesa ngi toj, nee na yow la jox xaalis bi, yow la lebal 2 millions yi. Ma ne ko lépp boroom natt ba anamu daw na lépp. La ilaha illallah, ma chérie kaa ma yëgal la ak maa mën a maye million. Sama yaay danaa ma kii est-ce que wér na, ak maa mën a fëgg nit million. Damay jékki-jékki saari fëgg sama benn mbokk million ne ko dawal wax, dawal nga waaxu liggéey, nga këppër këppër dem liggéey. Kuy leble million, kuy maye million di nga leb 2 millions. Waaye leen di taqal gor jamono ji ñu toll nii ma toog nii ci réew mi dama gën a réew, Yàlla dama gën a teral, dama wéeru sama côté nii rek toog di liggéey sama liggéey, boole patt ak organiser. Su ngeen ma xoolee sax xam ne sama teint bii nekkatul teint wu xeesal, sama yaram bii nekkatul te est-ce que bu ma leen waxee dara di ngeen ko monteetuma sax ans, ndax dama am ay taat, monteetuma ans. Fi mu ne sama taat yi dafa rëy, bu may dox damay boor ndax xel mu dal. Jamono ji ñu toll sama taat yi nii la toll, dama xoolal gis nga démb maa ngi lëmbal ñëpp naan kii lu muy lëmbale, xoolal gis ngeen monteetuma sax ans. Xoolal yi léegi su ma toogee damay def jaagu leen, gis ngeen daaguwaale ak xalam gu rëy, biir bi rek a ma yàqal ak ndigli te damay dem dindi ko sànni. Dama am ay taat, gis ngeen je connais ay fesses, parce que donc dama am xel mu dal, stress soytuma, dawatuma togg reer, ah sëyatuma, sëylootuma, defatuma dara. Sama liggéey laa concentré wu, samay ami WhatsApp, samay xarit kaf foo reetaan. À part ça loolu dugguma ci daray ñàkk fayda. Ah mag mu tëdd nii ba war a njar yaram, dama yónnee woon benn jus rek, jus bu am ay donju wimpi laa yónni fu laa ne ko dama jëndali ma jus limon bu am ay xaw donju yooyu rek pour ma koy grignoter nii ci guddi gi di ko naan par nànk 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 nii ma tëddee. Taal clim bi ba mu sedd pour fas yéene am jàmm am salaam. Ngeen ne ma carrément di nga yeewu direct, sosal ma sos wu rëy wii, duulal ma dul wu rëy wii. Ay waay lii àq la te àq du xaar yombal xiyam. Ñaata personne ñoo may seetaan? 1300 personnes, ndax Sénégal kaa rek la ñu yàqamti. Waaye damay fay live bi nànk léegi. Donc bu ko defee loolu laa amoon lu ma leen doon partagé, ndax waa kër xale bi dañ ne woon dañuy génn lay la baa xam ngeen ni waa kër xale bi bu ñu génnoon, waa kër xale bi bu ñu génnoon rek direct daan ne salaamaaleykum, yéen a ngi ci jàmm, Mame Ndiaye Savon yow la ñu wax dañoo bëgg nga ñëw indi xaalisu jàmbur bi ndax xale bi dañ ko war a defee. Internet bi ñoom duñu xam Fee bi nu mu demee, dañ naan kon Mame Ndiaye Savon daa leb xaalis bi dem Chine noonu dem toog. Ma chérie, man amee lu ma kenn dara. Bilaay wallaay wal kitaab, bu ma tëddee damay nelaw ba yandoor sama ginnaaw bandang. Léegi imagine man su ma tëddoon taaloo ma live, ñooñu génn rek attaqué ma ni Mame Ndiaye Savon la ñu wax ne ñëw joxe xaasu jàmbe xale bi dañ koo war a defeere wax a wax. Sénégalais yi du ñu xam ñoom ku tooñ, ñoom ku tooñ ñor bi la ñu xam, ñoom du ñu xam ku tooñ. Donc ñoom am nañu xel bañ ma contacté woo ma tey. Imagine ñoom, parce que ñoom it seen réseau lañ nekk. Sama bopp ma la gënal du ma ñaal, du ñu jël seen doom jee di nàmpal ñu teg ko ci prison bee, ah ñu bàyyi Mame Ndiaye Savon muy wër di gangam ganja gi. Moo tax ma njëkk leen a taal live, ndax man sama panel bi mooy jël jëf jël, fii mooy jëf jël. Lu ma bëgg mu weeru fii laa koy weer. Gis nga démb problème bi ma doon expliquer naan leen ah alerte alerte alerte, am na ñu ma war a génn te damay ba ñu génn ci internet bi, tax may naa leen 17 yoon, may naa leen ko kii nu ñu koy waxee délai, parce que damay alerte, parce que nit lu yàq deram dafa yomb, lu yàq doomu aadama moo yomb, te réew mi fi mu ne moo toj. Ñi bon ñi dañoo dem ba yàqal ñi baax ñi, ñi baax ñi dem ba yàqal ñu bon ñi, kenn xàmmeetul ku bon, kenn xàmmeetul ku baax. Man déjà tëdd bi ma tëdd fii noonu la ma mettee, damaa wër avion wër avion, tant que sama vol ñëwul, tant que sama tour ñëwul du ma ñibbi. Suba ba léegi ci loolu laa nekk. Sama borom billet bi suba ba léegi dama koo sonalo son ay waay xoolal ma billet buy ñibbi suba. Mu ne ma yow Mame Ndiaye di la dese bareetul, doo toog rek. Ma ne ko billaay wallaay wal kitaab, tëdd beeg naan beeg lekk bi, ndax li newoon Dubaay lépp lekk naa ko, maa raw ginax bu dugg ci biir pala kiiwu jàmbur, maa raw ginax bu dugg ci marché. Li ni Dubaay lépp lekk naa ko, damay lekk ba jaaxle ba pare. Xamal lan moo ma dal, su ma tëddee damay gént ay lekk, dama naan bërit lu ma gis damay nii laay lekke nii nii nii. Ndakate wéet boo ko defee dangay lekk. Man bu ma demee Sénégal du ma lekk, damay topp liggéey bi topp liggéey ba du ma lekk. Fii maa ngi lekk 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 lekk, lu ma ne bu ma lekk sama lekk ba damay xiif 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 ba damay bëgg a gàddu coiffeuse yi lekk, valise yi ma dendal dama koy bëgg diw laalo lekk, parce que maa ngi lekk 24 heures, sonn ak fatigué. Moo tax may woo sama borom billet bi naan ko carrément daggal ma ay waay, xoolal ma ma fay pénalité, xoolal ma ma fay pénalité. Man bañu ma sax jamono ji fay pénalité 300 000, pénalité ay 80 000 la 80, bañu ma koo fay 300 000 ñibbi Sénégal, parce que dama sonn fii ma tëdd. Ngeen indi ma ay problème, indi ma jafe-jafe àddina, indi ma problème, indi ma jafe-jafe àddina, gën ma stressé ci ñi ma tëddee. Donc man déjà dama mel ni ku ne prison, parce que imagine da ngay génn dox ci tali bi benn 24 heures, ñaari 24 heures, ñëw duggaat tëdd. Soo tëddee tourné yam ci benn jus naan, tourné yam ci grignoté lekk, tourné yam ci li lekk. Damaa lekk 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 ba lekk gi bëggatuma. Dubaay li ma koy bëgg bëgg bëggatuma fi dara, ndax damaa doyal sëkk, doyal naa sëkk. Léegi nag dama leen di laaj, saison terminée, dama leen laaj lii bayre la wala baay ju ree? Yéenay confirmé, maa ngi dagg direct bi. Bayre laa yor wala baay ju ree? Man bayre laa yor wala baay ju ree? Bayre mënatul lii. Bayre jóge kees ba Sénégal ba Dakar, jaar jam ñaajo, jaar Sococim, jaar ga oto rakonti na déglum kaay garab gi saaj ñi suuf si jalaañoo, tey ñu jalaañoo. Benn dëkk benn gaar, benn dëkk deux gaar. Ay waay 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 waay, bayre tollootul nii nag. Xanaa xamoo sama bayre bi, xam nga fu nan laay mujjee def? Damay jékki-jékki saa rek génn ci mbedd bi rek yuuxu, ndax dégg naa bayre bi sa bu dee bayre nga defee, boo génnee ci mbedd mi rek ni la sa yaay juree woon nga futteeku ba set rek taxaw ci digg tali bi rek yuuxu. Dégg naa bayre bi day simmeeku daal. Fa laay mujjee sama bayre bii, li nekkatul bayre. Je t'aime fort, I love you. Ba suba.